Yéen waa Sénégal, asalaamaaleykum yéen waa àddina bi yëpp. Ginnaaw mi leen nuyoo, sant leen te sant suñu borom tabaraka wa taala, julli ci yonent sallallahu alayhi wa sallam. Man nag dama ñëw tey pour waxtaan ci mbir yoo xam ni wax ci defe naa ni mi ngi jóg fi Sénégal, ñëpp di ko dégg, muy ci statut boobu nga xam ne bu Faidherbe boobu nga xam mu nekk ci Ndar. Man nag sama xalaat mooy ak sama gis-gis, ñi nit ñi fi jóge ca ñooñe laa ànd pour ñu fa jóge, parce que amu fa place. Amoon na fa place nag ca tubaab yi ëpp nu doole rek def ko fa, mais fii ne nii ñu ne am na suñ indépendance, am na suñ liberté, amu fa place. Parce que ci biir dégg naa sax ñuy wax naan, am ñuy wax naan bu fa jógee kon nag li fi tubaab yi def yëpp na fa jógee. D'accord, mais ñoom tamit tubaab yi liñ jëlee ci ñun ñëpp nañu ko delloosil, ak ñu def ci ñun ñëpp nañu ko delloo. Parce que tubaab yi ku ne xam na ni biñ fi nekkee luñ fi nekk toroxal sunu askan. Ci ma koy njëkkee mooy ñi nga xam dinoo juddoo ci réew mi, yor seen organisation, ku ci nekk fa nga nekk ñu tuddee la buur wala tuddee la dameel wala lu la mën a tuddee, sa gox boobu ñoo organiser ab gouvernement la woon, jiital ni yow yaa ñuy diriger. Mais ñëw fii ñi yéen nit ñu ñuul ñi war leen a xam, war leen a xalaat dara, war leen a def dara, ñëw toroxal sun mag ñooñu. Ana Lat Joor ku ko rey, ana ñu, ana Maba Jaxu, ana ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Loolu mu nekk loo xam ni boo demee ñu topp Sénégal yëpp, toroxal waa Kajoor, toroxal waa Siin, toroxal waa Cap-Vert, toroxal waa Saalum, toroxal waa Casamance, toroxal waa tam mboolem foo xam ne fii nit ku baax nekk na fa wala ku bëgg sa réew di xeex sa rey nan la wala toroxal la wala nu génn la fa nga dëkk. Tubaab yi ñoo di def loolu. Kon nag ñooy nanu leen delloosil. Ginnaaw loolu sun mag ju baax ñi fi nekkan mu nga xam ni ñoo yore woon diine ji, Alaaji Malick, yàlla na ko yàlla fayal te yokk leeram te yàlla tax nu ci barkeem. Kooku ñu lëjal ko ba mu jógee fa mu nekk ñëw Tiwaawan sanc fii ngir lan? Taxawal diine lislaam rek, di fi jàngale diine, muy Kajoor, muy Bawol, muy Saalum, muy Siin, fu ne mu fay dem di fa installé ngir taxawal suñu borom tabaraka taala. Tubaab yi lëjal ko, loolu lépp mu def ko alal, mais teewul nag ku nekk àddina bi fi mu ne ku waxati tarixu Tijaan ak foo mën nekk ci àddina, Alaaji Malik la sa xalaat la sa xel di xalaat. Kon nag kooku nekk na koo xam te lu ne du ne tubaab yi toroxal nañ ko. Ane Bu Kunta Njaasaan, lu ko indi Njaasaan, lu ko indi foofu, ndax tubaab yi, ndax tubaab yi ak ñeneen ak ñeneen. Ana Limaamu Laay Yoof ci Ndakaaru gii, moom nga xam ne koo la jël bam ni yàlla sant ko ni ko waxal géej gi mu dandu, géej gi dandu mu dëkk. Lu ne ñu sonal ko ndax rek bañ mu taxawal diine lislaam. Ana Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, xoolal xeex bu mu xeex ak ñoom ci ndigalu suñu borom rek, du ngànnaay du dara. Ñu wooy kuy woote lislaam, ñu woo la Ndar ndax bëgg laa toroxal, bëgg nga weddi suñu borom tabaraka taala. Ba mu jëlee, ba mu ñëwee foofu ba ñuy wax birom Ndar, lan fay bañ tudd yàlla, mu ñëw taxaw fa ni allahu akbar, yàlla képp ay màgg, yàlla képp la, kenn du kenn ku dul yàlla. Tax loolu, mais nag mission la bu ko suñ borom sant aussi. Loolu ñu génne ko réew mi, parce que comme que danoon man du ma tooñ sama morom, du ma tooñ sama borom, ñu ni ko nag loolu nga wax dina deñ, dugal ko ci ndox mi, dugal ko ci bato bi, mu dem ci digg géej gi. Ñu ne ko yaa ngi yaa noonu doo tooñ sa morom te dooñ sa borom. Mu xam ni géej gii yàlla ko mbind mi dafa la comme moom, comme tubaab bi, comme ko neen, te ci ndigal suñ borom lay dox. Mu fab deram ba sànni ko ca géej ga, yàlla wax ak géej ga, mu ni teg, mu def la muy def lépp, delluwaat ci biir. Booba bu fekkee du mbirum boppam rek la, man ni tubaab bi aci dem leen, maa ngi ci biir ndox mi. Mais ba mu defee dafa dellu saat fekk si waat leen, xam leen ne mission anamu. Kon nag defe naa ni statut sax ci Ndar bu ay ku ko mérito suñ mag ñooñu, rawati Sëñ Tuubaa moo ko mérito foofu. Ku ana Cheikh Omar Foutiyou Tall, El Hadji Omar Foutiyou Tall, nga xam moo mag mi jëkk a xeex fii, anamu fu ne mu jàkkaarloog tubaab bi, fu ne mu jàkkaarloog tubaab bi, topp ko di ko topp.
Di ko topp ba suñ borom jox ko rendez-vous ca doju Bandiagara. Foofu lañ ko mujjee gisee ñun. Nan nu dellu sil ñooñu. Ana sun mag ñi nga xam ne ñii tubaab yi dañoo ñëwoon di leen jàpp ay jaam, di leen jaayi, di leen toroxal, di leen toroxal, di leen jaayi, di leen jëfandikoo, yóbbu leen ci àll Amérique bi, yóbbu leen ci àllu Europe, di leen béyloo foofa, di ko jadoo ngir soqali seen réew. Ana mag ñooñu? Ba fi ne toroxal googu sax, seen sët yi ba léegi ñu ngi continuer ñoom di leen toroxal. Seen sët yi ba léegi ñu ngi xeex, mais ba léegi ci xeex ba jeexul ci côté boobu. Ñu nga foofu ci Europe, Amérique, mais ñu ngi xeex ak ñoom ba léegi, ñu leen di toroxal. Ana ñooñu? Ana suñ soldat si nga xam ni France ban leen coloniser, ñu jaaxle, ñu coloniser leen, ñu ñëw fii Afrique dimbali leen, Sénégal dimbali leen, bañ na ko mu tudd leen tirailleurs sénégalais. Ñu dem xeexal leen ba pare, ñëw nag war a bëgg, war a kontaan, wala si war a dolli seen njaboot. Ñu ñëw laajunu dara rek lu lañ leen war a jox, ñu bombardé leen ci camp Thiaroye yi, rey leen. Kon nañ leen delloosil ñooñu. Waaye dama ni kuy wone sa bopp nga war a wone. Kon nag statue Faidherbe bu boobu am na yeneen jëmm yu fa war a nekk ku dul moom. Daa war a jóge Ndar. Loolu ñuy wax du dara. Buñ fa génnee seen bâtiment, mais seen bâtiment yooyu ñu fa def, ñuy wax naan seen nangam, mais defuñu ko seen xaalis, suñ alal lañ ko defee. Fii lañ nekk, exploité nu, jël alal ji defaat ko ci, naan dañ koy màggal. Lu ñuy màggal, bu ñuy màggal, nañ màggal suñ màgge bopp, nañ màggal suñ cosaan. Man loolu laa gëm. Te aussi moo tax ma ni ñëpp ay Sénégalais lañu, ñun ñëpp ay Sénégalais, mais nag ñëpp ay xalaat. Bu un intellectuel yaakaar ni intellectuel jàng tubaab rek, non, attention, am na ñoo xam mosunoo xam sax luy tubaab, te ñoo leen gën a nekk ay intellectuel foofu. Ñoom daal defe noonu, ñoom daal dañoo yaakaar ne ku jàngul tubaab doo intellectuel. Am nañu jàng lu ëpp doole tubaab fuuf, gën leen nekk ay intellectuel. Lan mooy intellectuel? Intellectuel ba jaay sa bopp. Ba fi mu ne koo gis mu war fii ci Sénégal, ñi tudd ay intellectuel lañu. Ñi mais ñi nga xam jàng leen diine dëgg, jàng leen seen réew dëgg, jàng leen seen cosaan dëgg, xam nañ seen deret, xam nañ fu ñu jógee, duñu war mukk. Kon nag dama ni bàyyi leen loolu ngeen wax, loolu taxawul. Man d'accord naa ci ni ama futu fa place, mais européens yi xool leen leen en Amérique, xoolal tey la fa xew, xoolal la fa xew, manifestation yi xew ak yooyu. Ñoom njagam seen ña nekk ay tubaab ci seen biir def fa loo xam ne weng ñu def leen ay su ñoom la ñu dajji ba ci dara kam ñëpp leen ñu tànn, waaw, ñu sànni leen ci ndox mi. Ba pare ay kilifa yi nag fa ñoo fi ànd ak ñoom, ay député ànd ak ñoom, ay sénateur ànd ak ñoom ci loolu ñuy def, parce que ñooñu xam nañ seen gëdd, xam na ni ñee leen fa nekkan kat statue yi ay naan deret képp lañ fa nekke woon, toroxal ay deret, rey tur ay deret. Te ñoom lan, ñoom ñooy leen def li Faidherbe ba ak ñi ko remplacé ak ñi mu remplacé ñëpp liñ def fii moo raw loolu fuuf. Man bu ma toogee ba yàgg, sama xel dem ci Cheikh Ahmadou Bamba, sama xel dem ci Cheikh Omar Foutiyou Tall ak ñu mel ni ñoom, ak ni ana Samori Touré bañkat boobu nu su ko def. Xoola rey gën ko rey, ku bon sax, ku bon ba fi mu ne sax ku jóg, jeune bu jóg wala ku jóg wane ne rek damaa bëgg Afrique ànd, damaa bëgg maam réew mi jóg, damaa bëgg ñu xam suñu bopp rek, faw tubaab yi defal la lobbying, complot la ba jëlee la fi. Ana ak ñoom Thomas Sankara ak ñu mel noonu, ak ñu mel noonu. Tu vois, faw bu la mënee rey lan lay rey, bu la mën la rey, bu la nga xam ne xel rey xewul foofa, ñu complot toroxal jëlee la fi. Ana Kadhafi nu ko def ak ñeneen ñu mel noonu. Attention, dama ni nañ seetaat suñu bopp, nañ gëm suñu bopp. Tubaab yi tant que ñu ngi fi duñ développé mukk, parce que ñoom lu ñu arrière buñ demee sax ba xam ne Afrique ñu ngi bëgg a ànd, Sénégal ñu ngi bëgg a ànd, fu ñu jaar jéew leen a féewale, ndax rek ñuy tojante ay bom, ndax ñoom ñu am la ñu bëgg. Loolu la ngeen baal ma àq.